Maam Alxaaji Maalik radiyallahu anhu jaar jaaram fii ci Ndombo. Maam Alxaaji Maalik sababam ñëw Ndombo en 1885 la. Mu jóge Gaaye, du biir Gaaye la jóge, Ngàmmu Kile la jóge, tool bi maam Fa Wade doon bayee fi la jóge dem Ndar. Fekk boobu am na fa soxna suñuy wax maam Roqe Njaay, mooy waajur sëñ Babacar. Bi mu fa demee nekk fa ba jóge fa dellu siwaat Gaaye, fekk maam Fa Wade wax ko ne ko amoon na ñaari doom yu nga xamante ni maam Alaaji Malick am na ko, ay sëtam, nit ak sëtam, mu bëgg leen gis. Mu ni ko soxna Fat Si ak Sidi Ahmed, nam ma naa leen, dama bëgg ñu ñëw ma ne ma saafonteeg ñoom. Sababam mu jëlee leen Ndar yóbbu leen Gaaye si maam Fa Wade. Bi mu demee fekk ka Ngàmmu Kile bàyyi leen fa ñoom, wàññeeku comme waliyu laa yàlla daf leen di defal xar baax, du ñuy xam lu nga xamante ni ñëwagul. Mu gis ni fii Ndombo dëkk la bu nga xamante ni dëkk bu yàlla baaxal la, waaye moom war na fi def contribution, parce que boobu amoon na dëkk bi amoon na ay mag yu nga xamante ni ah macha Allah comme ni ñu koy waxee, waaye amoon na ay kilifa yu nga xamante ni bokk ñoo ñoom jubluwaay li ñuy wax tarixa. Inna dina inda la islam mooy sunu tarixa ñun, mais ñooñu amoon nañu beneen tarixa, mooy magu kilifa jinne yi fi nekkoon. Kilifa jinne yi fi nekkoon doon am ni ñu doon jëfee. Waaye ci tënk histoire bi mu fi ñëwee fekk na fi mu xaddam bi nga xamante ni mu xaddamu xaadir la si jamono boobu, ñu koy wax maam Mor Sini Kan, mu dëkk Sin lay kan, waaye nekkoon fii moom itam def mission. Mu fekk ko fi nekk fi. Bi mu fi nekkee def na fi diir bu gàtt wala bu gudd, gàtt te am solo, gudd lañ koy tuddee. Def na fi 9 weer, ñu koy wax 9 mois. Ci biir 9 mois yu mu fi def, sëñ Babacar bi mu ganee àddina fekk mu nekk fii ci place bi moo doon Dakar gi nga xamante ni fi la nekkoon, di fi defal ay lawraatam, di fi def ay xarbaaxam, di fi jaamu yàlla pour aar diine ji waaye aar dëkk bi. Bu doon mosaan jóge si Dakar gi, am na beneen bu nekkoon fee si kaw, fa la daan dem. Buy def ay naafilam day jaabante ñaari Dakar yi dem ak dellu si, mais fii moo doon base bi. Fii nag jamono boobu mbënd mi da daan ñëw, taw bi bu baree mbënd mi day ñëw ba dugg si romb dëkk bi dem ba si kaw si Dakar bi bu daan dem. Mais fii yàlla defoon na nekk bi mu fi nekkoon ci mag ñi ñu koy wax Dakaru julli, daf fi daan nekk di fi def ay lawraatam di fi julli. Dakar gi lu ndox mi mosaan bare bare, taatu Dakar gi ndox mi du fi egg si, du sax ñax. Mu nekk fi fu mu doon jullee ci ngooro bi dafa amoon benn tund ba nga xamante ni dafa bootu si Dakar gi, ñu koy wax jànje. Fa la daan nekk di fa toog di fa julli di fa julli ba dafa mujj formé wu ni mu fay toogee di fa jël temps dafa def ay xar baaxam, dafa mujj nekk place su siège ndax toogaay bu yàgg bi mu fay def ak tànk yi ni mu koy sampe. Bi muy bind téere bi ñuy wax Taysiir, ñu tuddee ko Sillatul Muna. Bi mu demee ba téere bi fu mu waree jeex si lañ ko telex ne ko soxna Roqay Njaay yeweeku na, am na doom bu góor muy sëñ Babacar radiyallahu anhu. Loolu fekk mission war a jeex, mu jóge fi dem en 1885, parce que daata muy dem Màkk boobu mbokk gi ngeen jóge tey gaay wala yooyu, Malick Fawad lañ ko daan wax, parce que boobu nekkagul Alaaji Malick, Malick Fawad lañ ko daan wax. Parce que bi muy ñëw fii boobu doon Alaaji Malick, Malick Fawad loolu, parce que bi mu fi jógee en 1885, en 1889 la def muxaamara dem Màkk. Parce que dem Màkk bi defuñu ko woon étape comme ni ñu koy defee léegi, da nga daan def dëkk par dëkk, dëkk par dëkk, def muxaamara. Ah yàlla def bi mu demee mu bàyyi ñu ñun xar baax bu rëy, bàyyi ñu teraanga gu rëy, ñu koy dund ba suñu jonn yàlla tey. Si biir loolu nag njabootam du ñuy tënk rek, parce que si biir loolu njabootam tey ñëpp jaar nañ fi. Dëkk bii ñu nekk muy commune Ndombo am na juróom-ñetti jàkk, juróom-ñetti jàkk yi am na ñetti juma. Juma bu mag bi nga xamante ni sunu imaamu ratib Sanjiri Diop moo koy jiite ñëwu fi. Juma boobu en 1876, en 76 moom moo ñëw, sëñ Mansour borom daara ji boobu moo nekkoon, moo ànd ak sëñ Abdou Al Amin ñëw ubbi ko en 1876, en 76, 76 du moins 76 mu ñëw ubbi ñu jumaa ji. Bi mu fi jógee dem, sëñ Abdou Al Amin ñëw na si Ndombo bii, ci boobu la fi ñëwee, mais ñëw na Ndombo àllarba bi ñu jàkkaarloo deux fois. Ñëw na fii jub ubbi jumaa Ndombo àllarba, moom moo ko ubbi. Waaw, maa ngi ñëw fii si côté moo ubbi boobu. Ousmane Mbodj bi waajuram bu jigéen wàññeekoo jógee na Tiwaawan ñëw, moom moo ko taxawee. Muy ñetti yoon yu mu ñëw Ndombo sëñ Abdou. Fii bi ñu demee bay si sabab beneen sunu mbokk, sunu xarit, sunu lépp dëkk si Ndombo, Duudu, yàlla baaxee ko Duudu Mbodj, mu war a def fii ubbi ko tuddee ko jàkk.
Sëñ Abdou Al Amin moo fi jëkk a def contribution, joxe si 200 000, dugal ko fii zawiya. Kon kër ga ñun desuñu fa gannaaw. Ñeneen njaboot gi yëpp ñëw nañ ci ba mu dox ba egsi si soxna Fat si soxna yaayu xam soxna Asiyatu Mansour radiyallahu anha. Ah, moom itam mu ñëw, doyaluñ ci moom, mu xiroon ci ñun loolu, ñun itam ñu xiroon ci moom loolu, amoon cofel ci moom. Mais Yàlla bu dogalee du ñuy nangu. Tournée bi mu jëkk a def ñëw fi, suñu imaamu ratib ba nga xamante ne tey Yàlla def na mag la, mu ngi fi dund a fekke, moom moo ko jox bii mu dem mag. Te amoon sababu nag at mu nekk bu fi ñëwee dina jël si imaam yi kenn yónnu leen, yóbbu leen mag. Ah, kon kër Alaaji Malick ñun desuñu si gannaaw. Ñun nag ñu ngi jokk si kër sëñ Moustapha Jamil, comme góor gi ni mu séddalee woon këram. Kër sëñ Moustapha Jamil la ñu jokk, mooy ndombo yii nga xamante ni tey fii la Dakar gi nekk. Moom sëñ Moustapha Jamil waxoon na ni ndombo seen ziar, seen ziar dëggal leen ko, seen ziar moo leen di jokkale ci tarixa bi. En 1857 si la ñu jëkk ak ziar ndombo de 56, 1956 si la ndombo jëkk ziar. Kon dafa mel na kër ga bokk nañu ñu fa jëkk ziar. Mu ni seen tarbiya yéen ndombo mooy seen ziar ak seen gàmmu, di leen gàmmu, di leen ziar. Ah, li mu si waxoon ñu am jàngat tuuti gis ko ni Alaaji Malick léppam si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko doon def. Ci biir gàmmu bi ñuy gàmmu, ñu gis ni Yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni moo ñu xewal ba ñu mën di xew, moo ñu xewloo gàmmu, parce que moom moo jëkk gàmmu si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu gàmmoo si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñuy gàmmu di ko roy, Alaaji Malick gàmmuloo ñu, mais ñu gis njariñu gàmmu ni mu ko gàmmoo woon. Parce que mënoo wax ba mu jeex te julli woon si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom dafa julli woon si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon moom loolu la jullee woon si Yonent bi, Alaaji Malick di ko roy, moom di ko jullee si sunna, di ko jànge alxuraan, di ko séddoo maam rawaxan. Yal na Yàlla taas ñu si barke mag ñi. Kii nag mooy ndombo Alaaji, ndombo maam ndombo Sànjiri, ñu koy wax ndombo maam Alaaji Malick. Ñu am lu jafe nag loo xamante ni Yàlla daf ñu ko defal, duñ ko war a gëm di ko tiitaroo. Mooy que ni place bi li ko sabab ba léegi mooy Dakar gi fii ñu taxaw nii, rond bii ñu def nii, fii la taat Dakar bi nekkoon. Bon, Dakar bi nag nekkoon na Dakar bu kéemaane, parce que ñun fekk nañ fi des jeexit lu bare bare. Dakar gi nekkul woon ay branche yu bare bare yu tas, dafa jógoon rek dem ba ci kaw rek, branche yu jóg tiim ko. Fi ñu taxaw nii ja benn jànj loolu ñu doon wax féete ko côté bii, góor gi fi la daan nekk def ay lawraatam. Bon, jamono boobu ñu ngi koy wax Dakaru julli, mais dem na ba mu mag ñi jeexee ñu koy wax Dakaru njulli. Dëkk bi suñu mosaan am ay njulli, du ñu ñëw fii def fi 3 fan di fi yenn. Ci barke góor gi ñu am fi ay xarbaax.